Ku warul kenn bu kenn dellu ginnaaw fi réew mi tollu, bàyyi ko warul kenn waay.
Ah maman. Yaa booy.
Njaay.
Mbaa yaa ngi ñaan?
Maa ngi ñaan bu baax.
Ñaanal de.
Damay ñaan bu baax.
Yaay. Ñaanal.
Man ah dama lay ñaanal.
Ah, koor gi situation yi ma fekk doy na waar de.
Dëgg la.
Sa ñaan nag balu fetal la yow.
Dugg see jàmm mu jeex ak jàmm, ndax yow foo jeex seqee tànk rek xamal ne maay sa ndey te maa ngi lay ñaan.
Ana Bigis?
Bibi sën ci biir.
Yaay, Bigis dafay nelaw ba léegi.
Mi ngi nelaw de, ci fajar de yee naa ko waaye boobu ba léegi jógut.
Oh oh, Bigis, oh oh.
Xale bii.
Ah, war dafay nelaw ba heure bi. Oh, kaay kaay kaay, oh kaay kaay, ñëw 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 ñëw. Booy, xam nga lan laa lay wax, sama rakk nga, yaa topp ci man. Yaay booy, ñun ñaar rek la am.
Dëgg la.
Santuma la dara. Kër gi joxe woo fi dépense, joxe woo lekk, joxe woo naan, lépp maa koy débrouiller te dama doon liggéey, liggéeyatuma. Booy, weeru koor la ñu nekk, tey lay doog a commencé. Nga bëgg a woor fajar ba 5h15 ngay nelaw, loolu woor la? Yow foo teg loolu? Yow joxe woo dépense, joxe woo dara, nga jàppale sax yaay booy ci liggéeyu kër gi.
Mais mag wala boog coow li lan la? Woor ngeen ma sant, maa ngi woor mais du ma dallu. Moo tax ne ma nekk ci koñ bi di dugg fii di jëw, di dugg fii di carte xaalis.
Yàlla santaanewul ngay woor di tëdd. Julli sax dala kaa santaane juróomi waxtu wi nga di ko julli, estimant nag nga woor.
Xam nga lan la? Waxuñ la ngay wër di jaar carte xaalis wër di jëw, waaye dañ la wax mooy bu waxtu julli jotee na nga ko julli ci waxtu wa.
Heure bu ma yeewoo dinaa fay julli gi nag na.
Waaye dëgg jeex na.
Boo ko defee muy bonal kanam ni ci kaw nit ñi.
Tey affaire bi dëkk bi doy na waar.
Yàlla baax na.
Du meew ak yooyu am na fi.
Meew am na ak suukar.
Waaw, léegi ñu gérer loolu.
Waaw, lii dina
Tey la nga jënd mburu yow.
Ay bége.
Ka la wax bége? Dégg maa ma bége.
Yow xoolal, noppi, santal Yàlla.
Xam nga ñoom rappeur dañoo am ay terme, ay bégee, ay wala boog, ay nangam sangam.
Ay bégee, ay tëmb ak yooyu yëpp la ñuy wax.
Tëmb.
Waaw, yooyu la ñuy wax, yooyu la ñuy xewal léegi.
Ma naan ko waalo kay naa ko cim lu yàgg dëgg la. Tay Jaata Njaay seen maam ma ca Beleer, maam Pata Gueye Njaay, locci wu leen Dakar waa foo leen ci ngeer Njaay, locci wu leen Dakar waa foo leen ci ngeer ultum jee ma ni ko ultum jee na ngeen def.
Géy géy.
Ñëpp nga fa, ñëpp nga fa di leen laaj ña nga fa.
Xanaa wooroo?
Ah, lu tax nga ko wax, nga wax ni wooruma?
Da ngaa du dox ci koor gi nii te yow moom.
Ci li ma gis nga, Yàlla lu mu def rek da koo contré, maanaam def lii def leneen la. Waaw, dëkk baa tàng.
Dafay tàng kay.
Dëkk ba day tàng.
Daaw da ngeen naroon toog rek lekk sama naat.
Maar di taal.
Yaay de deewoon naa de. Saa yu ñu ndogoo ma xëm.
Maar di taal. Ah.
Xanaa koor gaa
Ci biir koor gi rek sax dinaa xëm.
Ah.
Fan?
Ay sept fois yooyu.
Ay yow sa nijaay.
Ñu may tuur ndox rek.
Wallaay wallaay.
Kon daal fii nga ko fas yéene umee daal koor gi.
Dafa am lenn lool.
Déedéet, aw ma ci lenn lu ma ci jaaxal. Ah, yow sama nijaay nga.
Fii laay umee.
Ah, kër gi sa kër.
Fii lay ume toog ba ñu
Maa ngi koy calculer daal, ça dépend rek.
Weer.
Coono ñëw na. Te sa nijaay dafa bari benk ñeñ.
Xam nga ne moom Ba du comme buur.
Bàyyi këram. Nee na fii lay toog fanweeri fan.
Nijaay moom tamit bala mee nag. Ah.
Te sa liggéey baa ngi nii boobu ba tey liggéeyoo seex.
Balaa ñëw dafa waroon Dafa waroon tàggoo.
Waaye nag sant Yàlla rek. Yàlla boobu bu baax la.
Yàlla baax na.
Yàlla boobu bu baax la. Man de xale bii ñu yónni woon.
Waaw, ma ni. Ey waay waay waay, yow sama xarit nga.
Loolu kay
Xale bu amee jom.
Wallaay wallaay.
Yërëm ay waajuram. Neex naa nekkal.
Wallaay.
Waaw. Xam nga léegi gone yi.
Xaar ma indi bagage yi sax.
Dañoo guddatul fan.
Xool ko muy diree ko yow gaawal. I xàmme woo kii.
I.
Lii de dafa yabaate.
I.
All the toos.
Ol de lan?
Dégg ko, dégg ko.
Eh, oo yaay.
Waaw, mais toos naka mu?
Eh, yow kii kan la?
Toos nag naa ay toos.
Waaw, yow kii lu muy def nii?
Ah.
Defal nii. Waaye li ngay def.
Ah yow. Eh.
Kii sa xarit la nag.
Léegi Kumba yaa ngi seetaan ah.
Sa xarit la.
Ah.
Yaa ngi seetaan.
Lan laa
Te keroog àllaaxira Yàlla dina laaj waajur bu ne nan nga doon sàmmee sa njaboot.
Ah ah.
Njaboot gi yaa ngi leen di seetaan ah.
Yaay nijaayam de.
Toogal, yaa ngi julli.
Maa ngi def ni ma ko sentiree daal.
Maanaam.
Julli moom def ko Balaa ngaa eggale julli moom mi ngi woor waaye julliwut.
aajowoo rek.
Dañuy xaar ba weeru koor ñu bëgg di julli.
Nijaay nee na nag daa ñëw ci kër gi fii la fas yéene woor see ndax dëkk ba daa tàng, dégg nga?
Illaaha illallah.
Fu tàng?
Dëkk ba daa tàng.
Bon, pour man da ngaa ñëw nii yenn si rek da ngay ñibbi après.
Ci suñu dëkk ba sa ñandaxit yi day wàcc, tàngaay bi day baxal sa yuur gi.
Moo tax nga waroon
Sa ñandaxit yi di wàcc.
Fépp la.
Ngay bori di neer.
Di laaj fépp a tàng.
Ay 17 fois laay xam par jour.
Xanaa yoroo numéro ah.
17 fois dinaa ko xam bu ma wooree.
Tons, seetal Yàlla ci xam gi.
Ay cinq kon yooyu. Dina bëri daal.
Tons moom metti.
Dina bëri. Dama laa bëgg a wax ni daal li may xam dina bëri li may xam.
Xam naa waxtu bi la ci des war ta bëri de ah.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Dog na, dog na.
Ah.
Jot na.
Des na mooy dal xoolal mooy
Jot na. Jot na. Kenn wooralul waxtu.
Nee na jot na, bàyyi mu jotal ko rek.
bika Amantu wa ila sat Waaye kon dog na.
Géy nag. Ay géy.
Dog na. Moo tax dog.
Wooy, xamul lii. Forcé ko ba mu teg ci sa put gi nga xam.
Lii laa xam lii.
Yii amul dëkk ba.
Mais fii dama fi ragal a faatu sax ndax lekk.
Mar di ta doo faatu.